Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yu bari yi nga xam ne kenn mënu koo lim. Di julli di sëlmal ci yonentam bi nga xam ne yërmaande la woon ju mu may àdduna, di xéewal gu mu jox bindeef yi. Mbokk yi, di fàttali ni xéewal Yàlla yu bari yooyu, bisu àjjuma bii ñu nekk ci xéewal Yàlla yu rëy yim defal jullit ñi ci la bokk. Bis bu mat a bàyyi xel la, bu mat a yëg, xam ne bokkut ak bis yi ko jiitu waaye bokkut ak yi ko topp. Ngëneel yu baree bari moo ci nekk yoo xam ne jullit bu ne war na koo xam, war na koy bàyyi xelit. Ay attee ngi ci it yoo xam ne kenn waru ko sàggane, ndax sàggane ko lor lay jural jàmm bi. Kon war nañ ko bàyyi xel, war ko wattu. Loolu nag li tax ñu mën ko mooy ñu xam ko. Kon waxtu wu ne jaadu nañu di ci fàttalante. Bokk na ci ngëneel li bis bi am, moo gën ci bisi àdduna yi. Yonent bi alayhi salaam moo ne bis yi gën ci bis yi mooy bisu àjjuma. Bis boo xam ne jant ngi ciy fenk rek ak di so rek àjjuma la gën. Yonent bi alayhi salaam nee na ci la Yàlla bind sunu maam Aadam, ci la ko Yàlla wàcc ci kaw suuf, ci la ko Yàlla jéggal bàkkaar yam taxoon yam defoon ba tax ñu génne ko aljanna. Ci bisu àjjuma la maam Aadama faatu alayhi salaam, waaye ci bisu àjjuma la bis penc di taxaw, ci la àddunay tukki. Yonent bi alayhi salaam nee na amul jenn daabba boroomi ruux guy dox ci kaw suuf te su àjjuma bu xëyee danaan yoggu ci barab, jàpp ne tey jii mooy àjjuma ji mujj ci at mi ci àdduna, ci la àddunay tukki. Bu xëyee ba jant bi fenk day ragal ne tey la àddunay tukki, ba day ne ci barab ne yoggu. Su jant fenkee nag moo xam ne du tey, mu door a génn. Ñaari mbindeef yi gën a dëgër bopp ci mbindeef Yàlla yi, muy nit ak jinne rek, ñoom la ajjumay ñëw duñ yëg dara. Loolu yonent alayhi salaam moo ko wax. Waaye rab yeeg mala yi, àjjuma ju jot yonent alayhi salaam nee na bu ñu xëyee dañ naan yogg ba jant fenk ñu door def lu ñu def, ndax ragal ne mën naa am tey la bis penc di taxaw, tey la àdduna di tukki. Kon bis bu mat a bàyyi xel la, bis bu ñuy génn àdduna di wujj Yàlla suñu borom, bisu àjjuma lay doon, jeexal àdduna. Bis la boo xam ne it waxtoo ngi ci woo xam ne yonent bi nee na ab jullit bu taseeg waxtu woowa di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla, loo ñaan Yàlla jox la ko. Waxtu la woo xam ne nag Yàllaa ko lëm, jiiñ nañ ko waxtu wu ne. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, xam na ko yomal qiyaamee ñi gëm Yàlla danañ am ajjana, am ndollan. Dañuy wax ne ndollan yooyu mooy gis Yàlla, moo dàq xéewali aljanna yi. Àjjuma junne nag borom bi day feeñu jaam yi ci biir aljanna, ñu gis jëmmam ji tedd ja, muy xéewal goo xam ne fii ak laquwut seeni bët dootuñ yëg geneen xéewal. Kon bis bu mat a bàyyi xel la boo xam ne ci àdduna la tedd, waaye bu yemal xaamee day tedd. Mooy bis bi nga xam ne it Yàlla da ko dencal xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xeet yépp lañ santoon ñu fonk ko, wormaal ko, waaye Yàlla nattu yahuudi ak nasaraan yi ñu doon ko dàkk jotuñ ko. Yahuudi yi jàpp gaaw, nasaraan yi jàpp dibéer. Yonent alayhi salaam moo wax ne ñun ñoo mujj de, waaye bu yemal xaamee ñoo jiitu. Ñun ñoo mujj, waaye bu yemal xaamee ñoo jiitu. Dañ ñoo ña ñu jiitu woon Yàlla da leen di jox téere, waaye ñun la Yàlla jiital. Loolu yonent alayhi salaam moo ko wax ne bis bii di àjjuma mooy bis bi nga xam ne moom la Yàlla digaloon ñëpp, faratal ko ñoom ñu wormaal ko. Nee na yahuud yi wuute ci, Yàlla wan ñu ko ñun. Kon nit ñëpp bu yemal xamee ñoo jiitu ñu topp ñu. Yahuud yi gaawu la ñooy topp ñun, nasaraan yi ci ëllëg sa di bëri ñu doo caa topp. Kon bis la boo xam ne ku xam du ko yemale mukk yenn bis yi, moo gën a yayoo warmaal, gën a yayoo fonk, gën a yayoo bàyyi xel. Bis la boo xam ne it dana waral njëggalu Yàlla ku ci rafetal jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaam nee na bu àjjuma dikkee ku jàpp njàpp mu rafet, te njàpp mu rafet mooy njàpp moo xam ne lam laaj ci ay sart ak i aadaab yépp jox nga ko. Dem ca jumaa ja julli ji, jege, déglu, noppi, ñu jéggal la sa bàkkaar yi ayu bis yokku ci 3 fan. Kon ñu jéggal la bàkkaaru 10 fan. Yonent bi alayhi salaam moo wax loolu. Waaye nee na nag ku dem ci jumaa ja di capp-cappal say baaraam, imam di xutba ngay yëngali loxo wala capp-cappal, yaa ngi def laxwu, yaa ngi def loo xam ne dana tax doo am tuyaabay àjjuma. Loolu it ñu dégg ci ne su imam dee xutba lépp lu dul déglu dëgganatut, lépp lu dul déglu dëgganatut. Mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu ci saa bu ñu ñëwati àjjuma di ko waajal, ci xam ne suñuy xutbaati déglu xutba moo gën a yee ci dudul moom. Mazhabu Malik bi ñuy wax di wax ne bu imam xasee ñëw, buñ noddee noddu ñaareel kenn du julli, dañuy wax ne xutba déglu ko farata la, te naafila naafila la. Farata nag bu naree, bu ko sunna naree dàq, dañuy war a bàyyi sunna te def farata. Moo tax ci mazhabu Malik bu ñuy xutba naafila dafa xaram, Du rek lu ñu sib ay dafa xaram. Loolu ñu bàyyi ko xel, ndax sooy julli bu fekkee julli ko jox nga ko àqam, jamono yooyu li ñuy wax doo ko dégg. Kon yaa ngi bàyyi farata te déglu farata la ngir dundal sunna. Loolu nag du xikma, ñu bàyyi ko xel baax a baax mbokk yi. Bokk na ci yi nga xam ne ay atte yu aju ci àjjuma it la ñu war ko bàyyi xel, mooy jëflante bépp bu nit di jëflante ci jaay ak jënd ak yu ko nuru, bu ñu xasee noddu noddu ñaareel àjjuma xaram na ba ba ñuy julli ba sëlmal. Mépp njaay mu fi nit fasante xaram na, du jaay rek waaye bépp pas-pas, saraxe sax daganu fi. Waxtu wi ñu toll bu nit doon yalwaan nga sarax ko def nga lu xaraam, bu la nit ñaanoon dara nga may ko ko def nga lu xaraam, ndax lépp luy tox dox diggante nit ki ak julli day xaraam. Lenn rek lañ fi maye, xanaa ku jël oto war a julli si, jël oto bi fay ko mu andi ko, loolu da koy dimbale, wala ñu may la ndox wala ñu jaay la ndox nga jàppe ko ngir julli. Waaye lu dul loolu bépp pas-pas bu nit jëflanteeg moroomam na xam ne bu àjjuma xasate jot araam na ba muy jàll. Loolu lu ma ta bàyyi xel la te jullit ñi war koo yëg. Saraxe li muy màgg màgg waxtu woo dëgganatul, kon ñii saraxe it nañ bàyyi xel loolu, ñi yelwaan it dañu bàyyi xel ne bu waxtu jotee nañu bàyyi yelwaan mi, ndax foofa yelwaan ak saraxe dara baaxatu ci, déglu rek moo fa war, ñu bàyyi xel loolu. Bokk na ci att yi àjjuma amit, bu tisbaar xasee jot bisu àjjuma génn dëkk bi di tukki dafa xaram. Jaadu woon na tey garage yii bu àjjuma jotee tey waxtu wi ñu tëj garage, kenn waru fa rutu fee jóge du tukki, dafa xaram. Ndax bu amee ñoo xam ne àjjuma warul leen rek, am na ñoo xam ne àjjuma war na leen te doo leen xamee. Kon fexe ba dimbale nit ñi ñu moytu bàkkaar bokk na ci li war a lool, ci yi war a bàyyi xel la. Àjjuma tukki ko su ginnaaw tisbaar dafa xaram ci jullit. Bu ñu xëyee nag tisbaar jotagut, bu fajar xasee jot rek dañuy sib ku tukki, ndax boo xasee génn tukki àjjuma wàcc na la. Kon bu bisu àjjuma xëy tukki ko dañ koy sib, waaye bu tisbaar xasee jot day xaram. Loolu ci atte yi nit ñi war a xam la. Bàyyi xel kon garage yi, rawatina dëkk bu tedd bi nga xam ne diine rek ko sos, borom diine dong la fi doon bëgg. Bokk na ci li mu waroon a xamee ko ñu ñëpp xam ne garage bu àjjuma bu tisbaar jegee dañ koy tëj, kenn dootu fi jege du tukki. Boobaa lu neex borom dëkk bi la, ndax dundal diine ji nga xam ne moom rek moo ko taxoon a jóg la. Ñu bàyyi ko xel mbokk yi baax a baax. Bokk na ci atte yi nga xam ne àjjuma am na ko, sopp nañ bu dikkee nga sangu, nga taaru, nga xeeñoo gët ngir teew si àjjuma ji julli gi. Dañoo bëgg julli di ko waajal. Kon booy ñëw ci jumaa ji na nga sangu, na nga sol yére yi nga gën a rafetle, na nga xeeñoo gët door a julli si. Bu dee góor, jigéen nag dañ koy tere bu jëm ci mbooloo muy xeeñoo gët, waaye atte yooyu ci góor lañ ko yemale. Waaye wuute àjjuma mbokk yi lu moo tax moytu la. Wuute àjjuma, ku àjjuma war amuloo benn ngant, tayeel wala rek ñàkk fonk diine wala diine ju woyof tax nga toog sa kër bañ a julli ji, boo xamoon la la ci fekk doo ko def. Ku ko def yayoo na ñu fekk ko ci biir këram taal këram ci kawam. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne yitte woon na yabal nit mu jiite àjjuma, ma wër kër yi, kër gu ma dem fekk fa ay nit àjjuma war leen te julli ji wuñ, amuñ ngànt, ma taal kër gi seen kaw. Te xam nañ ne lakk ci sawar Yàlla rek moo ko yeyoo. Waaye yonent bi alayhi salaam nee na ki wuute àjjuma ci amul ngànt yeyoo na ñu def ko loolu. Loolu mën naa bàyyi xel. Ku ko defit Yàlla taf xolam. Wax na ñetti àjjuma ku ko wuute ci amul ngànt Yàlla bind la ci diwaanu naafeq yi. Te naafeq mbokk yi yéefara ko tane, ndax innal munaafiqiina fi daraki lasfali minan naar yawmal xiyaam, fa gën a suufe ci sawara fa la naafeq yi dëkk. Luy tax a bokk ci naafeq rek jar naa moytu, te wuute ñetti àjjuma ci dul ngànt dana ko waral. Am na nag mbokk yi nit ñaa ngi wuute àjjuma, dëkk bi bari na juma lool, waaye ñi war a julli ji buñ julli ji woon jenn jàkka du doy, du doy. Kon danañ tabaxaat juru jeex. Ñu bàyyi xel loolu ne yar ci ndaw ñi it bañ xam ko tàmm ko, ndax nit lu mu tàmmut du ci mën a wéy. Gone yi tàmmut dem jumaa ñooy màgg doon mag ñoo xam ne su ajjumaa ñu lay lay wane ngir toog. Nañu bàyyi xel loolu baax a baax mbokk yi. Waaye teel a julli ji àjjuma it sopp nañ ko lool, teel a julli ji àjjuma. Ak boo dikkee nga déglu bu ñuy wax xutba bi ci yow la jëm si, nga déglu ko ndax nga jariñu ci. Bëgg nañ it àjjuma nit ñi julli ji ba noppi door a añ, julli ji ba noppi door a añ. Buxaari yu nettali na jële ci Saad Ibnu Saad nee na ñun de dañ daan añ di nelaw bëccëg ginnaaw àjjuma. Imaam Muslim nettali moom ne daawuñu nelaw bëccëg, daawuñu añ lu dul dañu julli àjjuma ba noppi. Kon loolu bokk na ci sunna saxaaba yi nga xam ne ci yoon bi alayhi salaam lañ ko jëlee. Bisu àjjuma nit ñi dañuy julli ji ba ñëw door a añ. Loolu ñu bàyyi ko xel, xam ne tuyaaba la buñ ci yéenee jaamu Yàlla. Waaye wutal ko mbubb. Yëpp instant waxoon na ne ayut de ku mën a am ñaari mbubb ci yéen, mu wutal ko ñaari mbubb yoo xam ne àjjuma la koy sol, waaye du bokk ak yére yi muy sol buy xëy di doxi soxlaam ba muy liggéey. Kon wutal àjjuma mbubb it moo xam ne su jotatee nga sol ko, Ci koo xam ne ay mbubb bariwuti mbubb, beral aju mbubb moo xam ne dana am daraja, loolu yonent islaam nee na ku ko defit def nga lu baax ci ku ko man. Bokk na ñi liñ bëgg ci atte ajuma it suuratul kahfi, ku ko mën a jàng ci guddi gi mbaa ci bëccëg bi nga jàng ko. Bari na lool aw yiw. Yonent islaam nee na ku jàng suuratul kahfi ci bisu ajuma, Yàlla dana ko leeral diggante ajuma jooju ak morom ja. Kon bokk na ci ngëneel yi ajuma am, suuratul kahfi ñu di ko jàng. Ku ko mokkal wala nga mën koo jàng, tiim ko jàng. Guddi gii weesu mooy guddi gi ajuma ak bëccëg bi ba jant bi so, foofu waxtu foofu defee baax na. Yàlla na Yàlla.